Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Dal leen ak jàmm. Kaw teefate ci réew mi di Sénégal, fële ca Kaolack, pharmacie d'approvisionnement ba nga xam te ni moo fa ne, mu di ñuy yóbbul ay garab ñi nga xam te ni ñoo di pharmacie yi nekk ci hôpital yi. Ñoom ñooñee ñoo am ab cambriolage bu nga xam te ni amal nañ ko ci guddik dimanche jàpp altine ji weesu. Ñoo ko def nag moo di ay nit ñoo xam te ni kenn identifié leen, ndaxte dañoo kagule woon dugg ci biir foofee. Ñi nga xamante ni ñoo fa yoreen téléphone ak ya ca aju, ñu dem confisqué ko. Naka noonu leneen la ca tegu moo di ñu nangu li nga jël li nga xamante ne moo di coffre ba nga xamante ne moo fa nekkoon, daal di koy jël almet dugg ci mboy yi laataa ñi nga xamante ne ñoo di way takk der yi daal di ñëw. Loole nag nekkaat beneen mbir boo nga xamante ne bu doy doy war la, boo nga xamante ne dalit na ci ñi nga xamante ne ñoo di njabootuk wàllum santé gi ci tey, mu jëm ci loolu nga xamante ne moo di wàllum cambriolage bi nga xamante ni amal nañ ko foofee ca fee ca pharmacie régionale d'approvisionnement ba nga xamante ne moo nekk fële ca Kaolack.